Jërë ngeen jëf mbokk internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf. Ñamati mbégte, contentement baax a baax, ñamati mbégte bu baax. Babacar seet ki nga xamante ne mooy sëñ Cissé, ñu fas yéene waxtaan ak moom, waxtaan wu am solo lool ci li nga xamante ne mooy ci côté lamb, parce que boo xoolee barki démb ñu def waxtaan ak moom, vendredi ñëw nañ fi gisee ak sëñ Cissé, am la ñu waxtaanoon ci diggante Ama Baldé Modou Lô. Ñu gis mu am ay kaddu yam ci waxoon, kaddu yu am solo, mais dañuy bàyyi mu nuyoo pare. Babacar, ñoo sëñ Cissé dañoo tàmm dem VAR, ñu dem ak moom VAR, ñu ñëwaat waxtaan ak moom ci biir émission bi, fan la tegoon la mu wax ak fan la mu gisee woon làmb ji. Sëñ Cissé, ñu ngi lay nuyu.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Basiir, sa borom bàyyi ko fi lool Mbàkke, mu yàgg fi lool te wér. Noonu lañ def di ñaanal tarixa yépp, Tijaan, Xaadir, Laay, Ñaseen, ñëpp sa borom bàyyi leen fi. Di nuyu ñëpp rek, képp koo xam ne yaa ngi seetaan rek, ñoo ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay bi la suñ borom jox, di la ñaanal jàmm, suñ kàddu gi fekk la ci jàmm, di sàkku nga ñaanal ñu ko, di ñaanal Sénégal gépp jàmm, di ñaanal réew wépp Yàlla def fi jàmm. Di wax ni maa ngi nuyu moodu moodu yeeg ñëpp ak faatu faatu yeeg yëpp, maa ngi leen di nuyu, Yàlla defal leen jàmm da ñibbi seenum réew. Képp koo xam ne nag am nga jafe-jafe tawat, Yàlla na ko suñu borom saafara. Ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen caabi féete kanam. Maa ngi lay nuyu abo.
Jërëjëf sëñ Cissé. Lamb ja keroog vendredi, fa wax jafe nga waxee fa keroog, fan lañ tegoon loolu ci biir combat bi? Ñu dem VAR xool kàddu yi nga wax.
Muhammad alayhi salaatu salaam, Yàlla dina may Modou Lo ndam la 5 incha Allah, ndam bu sedd guy.
Mais jël bi ni muy demee, lamb ji dóor mu daan lay doon wala kat appi lay doon wala?
Xam nga danoo nekk ci dernier réglage yi.
Waaw.
Te mën ngaa wax lii ay sëriñ dégg la, dem def ay sarax ngir yooyu noonu. Waaw, ni ma lay xamal daal di la ko ñamal mooy làmb ju jël bi du nekk ci biir géew bi, ci digg géew bi du ci nekk moom. Dana weesu digg géew bi tuuti rek. Ci la kii daanu, ci lay daanoo. Te bu soobee Yàlla Ama Baldé mooy daanoo foofu. Beneen bi kay damay laaj nit yi internet yi may seetaan ndax ñu yóbbu Ama ardo, Modou yóbbu Ama ardo wala mu bañ kaa yóbbu. Yéen nag yéen ay siise bu leen ko kiyee suba ngeen yónnee ma ko ci TikTok bi ak sama numéro bi, ngeen envoyé ma ko message ndax Modou yóbbu ko.
Ardo dina ci am.
Déet, nit ñi ñooy choisir.
Ah, ñooy choisir.
Nan choisir rek, xam nga loxo yi.
Dëgg la.
Ñu ngi ciy jéem ci loxo yi, waate mën ñu dara ci loxo yi. Damay laaj nag ni ndax da ngeen a bëgg ma yóbbu Ama Baldé ardo wala ñu bàyyiwaat ko daan ko daan boo xam ne daal day xaw a silvissé tuuti ah. Ndax
Sëñ Cissé, dem nañ VAR, gis nañ la nga waxoon, mais foo tegoon wax ju sëñ Cissé?
Waa abu, ginnaaw loolu sax dañuy santaat Yàlla, ndax suñ wax ji nii bu eggee rek suñ boroom la. Kon nee naa la suñ boroom da ngay sant mu lay gën di dolli, dee sant mu lay gën di dolli. Ci kàddu sant yooyu nag ci laa nekk nii. Man abu mënuma, suñ boroom rek a man, xamuma, suñ boroom rek a wax moo xam. Li ma jot a xam as tuuti suñ boroom moo ma ko xamal, li ma jot a yor tuuti suñ boroom moo ma ko yor, moo ma ko jox. Kon moo tax man la xaw ma aw ma, wante lépp maa ngi koy santaat Yàlla bu baax. Sant gi ma koy sant Yàlla nag ci laay leeral tuuti rek, wax ni la biñ koy wax nee naa la saa bu ma taxawee wax dara ci internet bi, waxuma ko ngir sama nafsu bakkan bii, ndax boobaa saa boo ma gisee alxuraan laa yor, wala nga gis ma ma toog ak njàpp mu sell. Te nee naa la samay wax seedewloo ma ko doomu aadama, ndax doomu aadama matuma seede, Yàlla ma mat seede ak bis bi ma njëkkee fanaan ci bàmmeel, looloo ma doy seede, loolu laa gën a ragal sama àddina. Tey jii nii ba ma wax wax jooju, am na ñu ma xamul ñoo xam ñi ngi xel ñaar naa kii de li mu wax nangam, li mu wax naa anaa xamoo ni wax ci internet yi. Gis nga képp koo xam ne da nga koy fooye te tegoo ko fu leer naññ, moo la gën a gaaw yàq sa àddina. Te ñaan gii nga xam ne yaa ngi ci nekk, say mbokk di ci tedd, nga ci terale, di ci dimbale ñu ne lu may génn di koy wax teguma ko ci nafsu, xam-xam laa koy teg. Lu ma Yàlla won la, Yàlla xamal ma ci dara, ma génn wax ko ba pare nag du ma bàyyi de, damay continuer def samay ñaan, du ma wax rek toog de, ndax dafa am nit ñu soxor, ñi ñoo xam saa boo génnee wax ci internet bi dana la jéeme def yee, wante day fekk ni yow da ngay yor lu wér péng ba boo ci toogee, ku ci toog ku nekk rek place bi da koy jàllale. Waaw, moo tax saa bu ma génnee wax dara, wax naa la fii nii la, saa bu ma nee mbër tudd turam ne ko da ngay daan, bu ko yëgee bu ko yëgul maa ngi koy jàppale, ndax sama kàddu ga ma xas wax moom laay sàmm. Wante ba ni wax ci làmb ji dañ ci doon wax loo xam ne dañ koo gis ba pare di jëflanteeg Modou.
Ba pare kenn du xeexi ni damay daanu. Kuy xeexi naa damay deeyi, kenn du ko def de. Da ngay gëm li nga gëm ba pare yor lu wér péng, bu demee suñ borom mottali sa gëm-gëm. Anda teguma ko ci nafsu, te xaman naa ni fii ba 2030 bu Ama ñëwoon moo da koy daanaat. Waaw, wante bi ni wax lii nekkuñu wax joo xam dañ koy làmbatu wala dañ koy kii. Yàgg naa di wax mbër day daan, mbër nii lay daan, yàgg naa di wax ci politique bi nangam, te noonu nga koy gisee. Kon nga xam ne yooyu di làmbatu duy tàndatu. Li ci njëkk mooy seet gu wér péng. Daa ma leer la fii. Gis nga am naa xeeti secret yoo xam ay alxuraan yi boo dee tëdd danga koy ràbbale, daa am noo koy liggéey ràbbale ko. Wante barke Seexul Xaddim Mbàkke boo ko defee ñetti guddi, gént gi génn gént gi nga koy gént trois fois mu la koy won comme noonu, Yàlla xam na ni loolooy am. Mbindeefu Yàlla du ko dindi te du seddu dara. Ay alxuraan yoo xam moom ngay ràbbale wax ko nangam ak nangam. Bu loolu jàllee nag nga door a wax seet gi. Gis nga keroog bi ma koy def ajjuma la mat, ajjuma la mat, ajjuma nit sax woo na ma bëgg na carte ci Ama Baldé, ma ne ko bàyyil ba ajjuma dinaa la woo. Wante fii ma lay wax moo doo toogagun ci ndam. Gis nga ajjuma la mat, ajjuma laa def interview ba, barke Seexul Xadim ak alxuraan karim ji, ajjuma laa gën a gis jël bi ni muy demee. Moo tax ci ajjuma googu laa def interview ne làmb ji ci côté saako yi lay lépp li xewee di xewe, te Ama Baldé foofu lay daanoo. Wante abu ñoo ngi santaat Yàlla daal di wax ni mënuñu, suñ borom moo man. Suñ borom nag ci man googu noonu ci lay jikki-jikkee defal doomu aadama loo xam ne doomu aadama ma ci lay jëlaat di santaat. Gis nga damay dégg lu am solo ñu naa comme sëriñ si xamuñu dara, xamuñu dara, sëriñ internet xamuñu dara. Nit ñi dañuy réer. Ñi gis nga ñi lay wax loolu ñoo la dàq ñaanlu, ñoo dàq topp sëriñ yi internet yi. Te bu ñu wax ni sëriñ si xamuñu dara, ndax wax naa ko fii rek, sëriñ bi la mën a xool bala maa bëgg a dee nag ñu ni sëriñ bi xamuñu dara, ndax buñ xaman doon xam li xew suba. Pourtant liy xew suba ci nit ki, nit ki da koy xam. Des fois nit di la ñaanloo nga ne ko suba di nga dem bërëb sàngam, boo fa demee dinañ la jox lekk, lekk googu boo ko lekkee dina jàpp sa biir bi ba jàpp sa tànk yi. Te day dëgër bopp dem fa ñu tegal ko lekk ga mu lekk ko, te bu ko lekkee ba pare ba loolu dal ko, dalay woo ni la sëñ bi li nga ma waxan dëgg la. Mbër mi di yaakaar la nga ni ko suba de du baax, te boo demee di nga gis sa adversaire mu def tegtal nangam ak nangam, te boobaa dina la daan jël nangam, te jël ba fee la la koy daane. Koo xamul suba, xam na suba wala xamul suba. Kon dañuy jaawale. Sénégal dafa dem ba internet beeg ak sañ wax yeeg ku wërta wax wax ak ku wërta wax saa boo waxee tojum réew, wante ku war a wax saa boo wax defarum réew. Wante gis nga nit ko xam ne yaa ngi fooye naa kii xamul démb nangam na ci caaxaan da nekk de, te moom mi naa la xamoo li xew suba. Pourtant sëriñ bi nga koy wax bu dee sëriñ dëgg la, xam na yow liy xew suba ci yow, ndax boo ko wooy di ko seetloo mën na laa wax loo xam ne tey jii ni moo ngi saw yaram di dox ci saw yaram ba nga xam ko, sëriñ bi tuddal la ko, tuddal la ko ba pare te doo ko sañ a weddi. Te nit damay seetloo ma seetal ko ba sëy gi mi sëy ak soxnaam la ca war a xew, nga xam dama naa ko sa awra bi nangam ak nangam moo ci nekk, nangam ak nangam, te du ko weddi, te dana am loolu nga wax dëgg la. Kon kooku bu nee mbër mi day daan dañ ko weddi. Dafa waxi Yàlla comme xamoo suba mooy comme tey ji nga toog ni suba dina taw, suba nang, wala nga dugg ci dimension, beneen dimension boo xam ni ci Yàlla daal ngay waxal, wante yii nit ngay waxal, nit ngay waxal ni làmb ji incha allah kii laay jàppale, bu soob Yàlla kii Yàlla dina ko may ndam. Làmb ji nu muy demee ca wetu saako yi lay am. Sun magi sëriñ yi di suñuy maam dañ daan taxaw wax ni la suba nangam ak nangam mooy am, te nang dara du ko dindi. Wala ñun rek nga gis ñaar ñoo xam dana war a dem xare, mun la kii bu demee dinañ ko rey, te buñ ko day rey bal bi fii lay jóge nangam ak nangam, te dara du ko dindi. Sénégal léegi nag dañuy dem ba commencé bëlife nit ñi, te ñooñ di wax loolu ñoo dàq ñaan la. Waaw, nañ dellusiwaat xel yi, ñaanang fi de.
Mais ci biir lamb Ama Baldé Modou Lô ba léegi du ma ci jóge ak yow. Démb ci ban taxawaay ngeen gisee Ama Baldé ci côté mystique am ak ci côté préparé mystique am moom Ama Baldé démb, lan la war a yokk ak lan la manqué ci lamb ji démb?
Abu Ama dafa war a defaraat staffam bi. Gis nga boo nekkee ndaw, surtout Ama, mbooloo topp sa ginnaaw, yaakaar la nga nekk, yaakaar boo xam ni yaakaaru famille nga, war ngaa xoolaat sa staff ñi ngay àndal. Ama dafa nuru ko am gàllaaj te amul gàllaaj. Gis nga wax naa la ko fii keroog, nee naa la mbër mën na engagé 10 sëriñ, Set sëriñ sépp ci barkeb ñetti sëriñ la ñuy dunde. Ñetti sëriñ yaa yor lépp, wante ñeneen ñiy feeñ ak xumba xumba yëpp duñ tus. Ama biteel yi bari na, sangu bi bari na. Ama dafa sangu ba changé, der bi dafa changé, dafa mel ni ku weex ba mel ni kuy xub. Te sangu bu bari am na yoo xam baaxul. Te gis naa ko muy utiliser lu mel ne xay, saafara sangatu xay. Gis nga xay baaxul ci sangoo ko bu bari. Xay moo gën a gaaw gumbalaate doomu aadama. Nit ñu bari xamuñu ko. Xay gii nga gis, xay baaxul, xay dafa fiir. Ñu bari nag dañ koy jàppoo di ko sangoo lu bari, wante képp koo xam yaa ngi koy faral di sangoo lu baree bare bare, na la leer ni yow bala ngaa màgget da nga gumba moom. Ama sangu bi bari na ci moom, te gis naa tegtal yu mu doon def yoo xam ne nekkut ci làmb ji. Abu, dama lay commencer làmb ji par benn benn. Ama bis bi mu njëkkee gis open press bi, Pokola Balde indi fas bu weex, laa ne Modou yaayam liggéey na, laa ne Modou ndeyam liggéey na, ndax fas woow noonu baaxul ci Ama, ci Modou la gëne. Fas woow bokk na ci li gën a defaral Modou ci làmb ji. Ama bu ma ko doon digal ci làmb jooju, gileem moo nekkan taxawaayam, te du ko rey. Boobaa da koy teg ci buntu kër bi ba am ay limi fan. Bu amee limi fan da koy jëlal boppam dem joxe ko, saraxe ko, du ko rey, du ko def dara. Nee naa la kuy tukki ak kuy bëre ji ak kuy dem xare, kuy wuti ji daal doo rey. Saa boo reyee say mbir mën nga kaa kirtigel, mën nga kaa dëgëral. Moo tax bi ma dégg ñu ne Ama Baldé doon na rey ay nag set nag nangam nangam nangam, laa ni baaxul ci moom. Gën naa leeralal ngóor si, te moom mi ngi yàqal boppam di tojtal boppam. Kuy tukki du rey, saa boo reyee amee jafe-jafe. Te lii ma lay wax nii, demal ñu may la visa nga dem jëlum xar walaw nag rey ko, barki Seexul Xaddim mën ngaa dem de, wante jafe-jafe yi métti ngay dem boo demee Europe. Liggéey sax doo ko am, wala boo liggéey ñu dàq la. Tukki ku koy def du rey. Gis nga fas yi bi ma ko gisee laa gën a dalal sama xel. Beneen bi ci topp muy damaa gis mbooloo mépp waa watu ay nel, ñi ànd ak Ama Malaw Seras ñëpp watu ay nel. Même tukki boo ko dee def da ngay fexe ba sa karaw gii nay nekk ca làmb nag. Des fois dana am làmb yoo xam danaa la fexeel ba bul am karaw, wante yow mbër mi lan koy wax, wante jërul nga koy génne ñeneen ñi di ko def di ko def ko def. Bu yàggee da lay contrer. Sarax bu ëppee sarax wala tegtal bu ëppee sax mën na laa contrer. Moo tax ba am na sarax yoo xam ne danaa la bu ko kenn defee bu ko kenn defaat. Am sarax yoo xam bu ko kenn defee danaa la nu ko ab lim defaat mu gën a foor. Wante Ama dafa mel ni ku am gàllaaj te amul gàllaaj. Te làmbi démb ji Modou da kaa jàpp jàpp jàpp, daa jàpp Ama Baldé ba Ama Baldé xamul fu muy taxaw. Première fois bi ci bàkko bi Ama Baldé nekkut. Maa ngi gis mu taxaw ak Alaaji Mbay, Alaaji Mbay di ko expliquer bàkko bi di fecc, fecc na ñaar yoon, Alaaji Mbay fecc na ñaar yoon di koon bàkko bi, wante Ama dañuy yàcc di xool Alaaji Mbay. Ci la keneen ki demaate muy door a ñëwaat. Tëggam mi des na, tëgg mi te mbër saa bu dee yàqule ci làmb rek ci bàkko bi nga koy xame. Yékini contre Balla Gaye bi muy yàqule ci bàkko bi nga ko xame. Balla Gaye Boy Niang bi Balla Gaye di yàqule ci bàkko bi nga koy xame. Bàkko dafa am solo lool. Mbër foofu mooy première signe am. Ama Baldé dafa nekk loo xam ne bu ñu doon wax ci làmb ji lu baree bare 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 ay défaut yoo xam ne ci problème gàllaaj, wante na defaraat staffam bi. Démb Modou dakaa jàpp ci gàllaaj, jàpp ci gàllaaj, jàpp goo xam ne wóor na Serigne Touba Mbacke laa liggéeyam ba mu dalee bëre bëre kenn jàpp ko ko. Ama dafa nagam démb. Gis nga bi arbitre dem VAR, gis nga bu doon mbër moo xam ne mi ngi xelam 100%, bu arbitre joxee VAR dana nekk foofu naa lan moo tax, comme ni ngay gis naa lan moo tax daanu ma nangam naa wérante sax defu ko, ndax doyal na ci combat bi, doyal na. Gis nga bu ko arbitre woon na ko bëriwaatal day dee, ndax doyal na. Nekku fi woon Ama, beneen Ama moo doon ñëw, nekku fi woon, ñemewut, ñemewut. Loolu gàllaaj la, te Modou da leen a nax. Modou dafa mel ni ku amul gàllaaj te ëpp leen gàllaaj. Xam nga ni mu la moo tax ma ni la na defaraat staffam bi. Yoon mi ngi ci kanamam, làmbang ci kanamam, te mën naa ami làmb lu ne, ndax nit la te taalibeeb Sëñ Tuubaa te nit ku baax la. Man musuma jëflante moom, waan dégg naa nit ku dëggu la tamit, koo xam ne waxam da koy sàmm. Wante ñoo ngi koy ñaanal bu amaatee ndam, yàlla na ko yàlla may ndam. Wante da doon bëreeg ñun.
Ci ba léegi du ma génn ak yow ci làmb, damay des ak yow ba ci làmb ba léegi. Est-ce que di ngeen àndaat ak Modou, ñaanalaat ko, ngembaat ko diggante moog Boy Niang le 1er janvier?
Làmb ji de, gis nga abu, alxuraanul karim laa yor. Gis nga Ama Baldé bi, dama cee def loo xam ne ba ma juddoo ci samay waajur ba léegi mosuma ko liggéey ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Toog naa yoo xam ne damay summeeku ba set wicc, di bind li may bind ak di liggéey li may liggéey. Te ci guddi, waxtu guddi laa ko doon diggante fajar gi bala moo dugg, bala ñoo nodd fajar, diggante boobu laa koy def liggéey. Barkeb alxuraan, alxuraan ay sama seede, soxlawu ma nit ki di ma seede. Boobu laa ko doon liggéey ci làmb bi pour Modou Lo am ndam. Liggéey naa liggéey boo xam ni boo ko doon gas, ngànnaay ngay jële gas ko. Boo paree da ngay summeeku ba set wicc, di darngu di ko suul, di darngu di ko suul. Billahi Ama nu mu mën a ne def, waatal naa ko nit, ma ne ko barkeb alxuraanu karim, Ama nu mu def day daanu. Ndax dama ci gis ay, dama ci liggéey loo xam ni dama musuma koo liggéey, te damaa xam ne lii bu ma ko defee nit baaxut. Wante suñu borom dimbali na ma ba lépp li ma ko defan dindi naa ko. Ba pare wax ci ay tegtal yu yéeme. Koppati yooyu nga gis Ama dafa waroon a dugg see koppati. Waane moo dakaa njëkk a génne saraxa koppati yi. Dafa bari lu am ci làmb ji loo xam ne code la. Wante Ama jékkutan defarutan jékkut. Bu dee am nay sëriñ dëgg, sëriñ sa war nañ kaa wax ne ko tey du sa bis. Wante dafa sëriñ day nax nit. Da ngay dem ci sëriñ yaakaar leen ñu naa dana baax te du baax. Yow nga jël say millions yëpp fere te Ama li mu fere ci galaaj dafa seer. Dafa seer te mënta téye ab loxo. Yow Modou tëkkut dara te loxo yow moo la gën a baaxi loxo. Modou tëkkut dara te yow moo la gën a oyof. Gën laa nekk ci làmb ji. Modou Lo muy bàkku banaa wala boog déggatuma leen nag di ree fu mu toll. Gën a yàkkamti ngóor si nga xam ne kii nga xam ne kee mi ngi ñàkk xaalisam nag ci àll bi. Ñàkk a takk Modou Lo gi maa ngi nit ñi di ci werante. Bu njëkk mbappati séeréer da nga ci daan gis ñuy takk. Gis nga li ngay takk ay laptaake la ak yooyu, te laptaake léegi mën nga kaa bind raxasoo ko. Mën ngaa bind yenn yi sëlmoo ko. Am na yoo xam tey boo ko bindee mën nga kaa ngemb waale, takk ko sa ngemb bi, suul def ko si biir ngemb bi, sakkaale sa ngemb. Kon yooyu du ci dara. Yeneen i sangu la ak sarax yi. Làmbi démb ji nee naa la kurus la ak i sarax ak i tegtal la. Gis nga biñ làmb ji arbitre bi waaji sifflé, barkeb alxuraanu karim laa toog fii génne gura. Gis nga sama ñaanu làmb, ma wax la ko bis ni ki tey, dama am tegtal yoo xam ni jigéen gu musta mooy yàlla, goo xam ne ndawam la yore, moo may defal sarax boobu. Wax naa ko fii bu yàggut diggante ñaari làmb yi jàll. Gis nga benn bi moo ma ko defal, beneen bi keneen moo ma ko defalaat. 100 doomi gura yu weex laa génne, mooy bi ni waaje Ama Baldé bi muy def ay gàllaajam, ay dernier réglage am, moom Modou Lo ñu nekk ci géew bi. Foofu làmb ja bu ñu doon bëre Modou da koy daan, waan làmb dafa xawoon a lëndëm. Lëndëm gi nag Ama Baldé taxutoon mu jekku de. Comme jël bi bu ñu defutoon sarax boobu, jël bi bu ñëwee dañuy laam-laamee waat, danaa set naag seetu, dañ koy bëriwaat boobaa. Boobaa quatre appuis yi, arbitre bu ñëwaat dañ koy bëriwaat. Wante ci saasa laa woote, ñu génneel ma 100 doomi guro yu weex, 100. Ma génne ko yëmbal, génnewaat ko biir Dakar, ku nekkaat biir Dakar génneel ma ko. Ma ne ko sarax bi ci jàkka lay dem wala juma, nan ma ko joxal imaam bi wala noddkat bi. Ki nekk biir Dakar bi ma dem dañ ma dama kaa jël dem jox ko imaam bi, imaam bi ne ma jox ko noddkat bi. Ma ne ko jeex na, bal ba tàkk na. Ma ne ko nodd gi lu muy def ca kaw rek lay jëmale. Mun ma waaw. Ma ne mooy wax ñuy dégg baatu yàlla bi, turu yàlla. Mun ma waaw. Ma ne ko jeex na. Ma ne ko billaahi, Ama bu Modou doon raam sax Modou da koy daan. Lu mën a xew Modou leen yëkkati la victoire am. Beneen bi ndaw sa génneel ma ko, ndaw soosu noonu sama secret la. Sama secret te xale bu ndaw la. Moom la ëpp lu may génneloo ay sarax pour yàqal nit ki ak génne nag yéen. Làmb ceddo la abu. Ceddo la.
Mais am na tamit làmb dimanche ñu ngi fi Eumeu Sène Tapha Tine.
Ñaa bi may laaj. Gis nga man ñaanay sama métier. Bis bu ma jógaatee pour liggéeyaat ak Modou, da ngeen koy gis. Da ngeen koy gis, ñaanay sama métier. Bu ma jëflewante Modou, da ngeen koy gis xam ne man maa ngi duggaat ci Modou. Waxuma la boo ñaa woon ku dul boo ñaa sax, bu ma engagé ci Modou, bay boo nit ñi tëdd te dalal seen xel. Lépp nag ci yàlla laa ko teg, ndax mbër mi day ñaando ji ami mbokk, Mbër mi tamit di ñaan ami mbokk. Wante boo yoree li wér daanaka jortu di tiit di ragal. Contre Boy Niang nag làmb jooj lasraar dëgg dana fa feeñ. Lasraar ak kurus. Sëriñu lasraar bu làmb ji dee am, sëriñu lasraar yi mooy code bi. Mooy code bi, kurus ak lasraar mooy code bi. Wante sunguf yëpp ak takk yëpp day xaar.
Ñi tëjee ko ci Eumeu Sène Tapha Tine dimanche incha allahu rabbi.
Waaw, yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm, mu jàll si jàmm ak jàmm comme ni Ama Baldé def. Làmb jooñ moom fii ma lay wax liggéeyul ma ci kenn nag. Wante kii suñ boroom wan ndam moom ci diggante Eumeu Sène ak Tapha Tine moom xam naa ko. Waaw, ki nga xam ne daal gis naa ci làmb jooñ lu xorom ci dara am rek. Làmb bi Tapha Tine Eumeu Sène lu xorom dina ca barki Seexul Xadiim. Wante ki jekku daal, ki jekku ba wet gi di metti, wetu droite gi metti, wetu droite gi. Gis nga góor saa bu amee feebaru càmmoñ, suñ borom mën naa def feebar boobu mu wér ci. Góor saa buñ ko liggéeyee mu jàppee càmmoñ gi, suñ borom mën naa def bu ñaan loo ñaan gi fanq loolu. Góor saa bu feebaree feebaru nijoor, barke Seexul Xadim, bu jógut ci boppam ci gàllankoor lay nekk wala faatu. Góor saa bu feebaree feebar bi jàpp ko ci droite, xoolal li ma lay wax, ay paralysé yëpp ñi mu jàpp jàpp leen ci droite duñ wéraat, ci la ni faatu. Gàllaaj ku mu xasee jàpp ci kii droite wala feebar jàpp la ci sa côté droite, billaahi wallaahi ta boo ñaanlut di nga amee jafe-jafe wala nga faatu. Maanaam bu dee càmmoñ mën ngaa wér, bu dee jigéen tamit noonu la, bu dee jigéen tamit droite bi mën ngaa am sens, wante bu dee càmmoñ bi doo am sens. Wante fii ma lay wax am na koo xam ci ñoom ñaar fii la ko affaire bi jàpp ci wetu gi. Wante sagam liggéeyul ma ci kenn nag du ma taxaw di wax. Waaw, loolu moom du ma ko def moom, lu ma boole du ma ci dugg. Waaw, lu ma boole na naa ci taq ripp moom ba yàlla di def li gën.
Jërëjëf sëñ Cissé, am nañ contentement bu baax a baax, waxtaan bi am na solo lool. Lan ngay tàggatoo ak mbokk àdduna yi?
Xanaa di santaat yàlla, di wax ni làmb ji daal dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim, jeex ci alhamdulilahi rabbi alamin. Di wax ni liñ ci liggéey daal yal na suñ borom defal aw yiw, jéggal ñu ko tamit. Ndax abu nee naa la làmbi Modou Lo Ama Baldé ji, abu dama cee def loo xam ni dama cee ñaan dëgg daal. Abu làmb ji xanaa xamoon sax sama soxna dama kaa yebal kër yaayam, nekkul fi. Gis nga man maa defar café léegi ñu naan, nekku fi ngir dafa am lu ma bëgg loo xam ne tey jii nii bu fi nekkee du ma ko man, te bu fi nekkul dinaa ko mën a def. Wóor na Serigne Touba Mbacke mi ngi kër yaayam fii may wax ak yow, ngoon laa ko war a jëlee mu ñibbisi. Man boo ma fayee sa xaalis du ma la caaxaane, du ma la fooye. Te man dama nekk koo xam ne gàcce laa bañ, gàcc man xajuma ci gàcc. Moo tax ba engagement yoo xam ne jël naa ko fii ci làmb ji musuma koo jël ci làmb, ci ñaan, ci def ay bagage. Wóor na Serigne Touba Mbacke laa di génne démb bi làmb ji Ama Baldé bi mu dugg see taj laa commencé sama soxna ak ñee teg cin lu mag di ko baxal ba ni làmb ji jeexe. Te baxal bi li ci gën a yéeme dafa tombeek làmb ji cin li ñeeraale ba jeex, mu tombeek jël bi amaale. Barki Seexul Xaddim, affaire bu doy waar nga ne bi làmb ji commencé Ama Baldé bi mu dugg see laa commencé teg cin li ak yeneen ak yeneen yoo xam code yoo xam ne sëñ bi sax doo ko xam, doo ko sax xam. Wante maa ngi ciy jéggalu yàlla bu baax di ci tuub, di wax ne sama liggéey la. Nee naa leen fii lu ma laam ñaan jaral dama koy def, lu ma ñaan digal dama koy def. Man mooy sama liggéey. Sa liggéey andub jaam sa sab ànd boo fi wàccee toog ci àndub jàmbur da nga fay fekk borom. Li nga mane boo ko bàyyee dem ci maninu jàmbur da nga fay amee gàcc. Lii mooy sama teraanga, ci laay tedd, ci laay dimbalee nii, ci laay teralee, ci la sama sutura ne du ma ko caaxaane. Lu ma laaj dama koy def, ku ma jëflanteel lu ci war dama koy def. Wante maa ngi santaat yàlla bu baax, di wax ni Modou Lo nag gën naa kaa jàpp bu baax, ndax nit la te ab jullit la, ab taalibe la. Te nit bu amee kersa baax, te Modou daa am kersa. Démb fii ma lay wax bi làmb ji jeexee ñoo bokk reer këram Lagros, ñuy waxtaan ci lu yàgg. Mu nekk nit ku baax, ku dal, di ko ñaanal nag lépp lu mu bëgg yal na ko suñu borom defal. Gis nga Modou démb dama frappé bi làmb ji jeexee, bi ñu reeree, avant ñuy reer, Modou bi mu ñëwee dafa dem sangu Sol jàllaabe bu weex, mooy photo yooyu ñu ànd dem julli ji di fay ay borom. Ma ne ko mbër da daan daan di dem ay soirée, mbër da daan daan di dem xawaare, di dem ay mbokkam, kii daan ñëw naa day fay bëri julli. Ma xam ne kii diina lay dund. Ma ni Modou mii bu nekkutan làmb dana siiwi ci leneen. Modou Lo nit ku baax la. Modou du mbëru làmb. Te mbër da daan am succès, nit day am succès ba xam ne am na succès bi ba pare comme toogal woon la succès bi. Te Modou bu toogee ak yow day mel ni moom toog non nit da laal. Modou mi nit la daal. Maa ngi koy ñaanal carrière am bi, Yàlla na ko eggalee ci jàmm ak salaam. Moo tax démb dama ne koy, dama ko fekkee ci néegu cumbukaay bi mu toog, dama ne ko Alaaji Modou, mu ne ma nekk guma Alaaji ndax dama guma màkk sëñ Cissé, waaye dem naa ay màkk Colobane deg yooyu de, xanaa loolu. Ba ne ko waa dëgg la. Moo tax démb ci vidéo ma koy fàttaliwaat naa ko avant ñuy dem ngay dem làmb ji, maa ngi naa la Alaaji Modou, mu naa waaw doon nga ma ko wax kay. Nit ku baax la. Di sant tamit Serigne Ndiaye bu baax. Serigne Ndiaye maa ngi koy sant di ko nuyu bu baax. Serigne Ndiaye mi nga xam ne mooy ànd ak Modou Lo, di taalibeb Serigne Saliou, di nit ku baax koo xam ne nit ku dëggu, lum la wax du deñ. Maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla na eggale aw yoonam. Di gërëm ñoom papi sax ñëpp, Yàlla defal leen jàmm seen diggante ak Modou, Yàlla na ànd bi gën a sax, Yàlla na ànd bi gën a sax. Di sant góor gi si Dieng, di sant Souleymane bu góor gi si Dieng, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawfeex, di ñaanal àddina si Yàlla suñ borom def fi jàmm. Suñ Muntaxa maa ngi koy ñaanalaat suñ borom bàyyi ko fi mu wér lool te yàgg fi, di ko ñaanal tariixa yépp suñ borom bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool te wér. Tiijaan, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, ñëpp suñ borom bàyyi leen fi. Di wax ni sama kàddu yi képp ko ci dégg lu la naqari rek, man jaam bu xeebu bii la, maa nga koy baalu. Ku ci dégg lu la neex tamit suñ borom la, ndax moo dogal pour ma am. Ànd maa ngi nuyu ñëpp, di baalu àq ñëpp, di wax ni Ama maa ngi koy ñaanalaat daal. Ànd bu amaatee làmb, gis naa nag dina jël làmb joo xam dana bëriwaat coow ci moom, moom Ama. Ànd boobaa na ma woo incha allah, bu ma wooyee danaa ko wax code yi muy def ak ñoom, yi muy def ak ni muy defe ne. Waaye na Ama nag saraxam seerul de. Kon ñooy gërëm ñëpp di sant ñëpp daal, jërë ngeen jëf.